Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xàq, di leen baalu xàq, di sàkku ci yéen itam ngeen baal nu xàq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu son excellence, di ko nuyu, di nuyu itam bàyyi darsu bi ak yaayi darsu bi ak directeur de programme. Comme ndaw nañ ba sës ci miir ba, moo tax taxaw nañu. Tabaarakallaahu, di ndokkeelaat ñëpp ci julli gi ak at mu bees mi ñuy dugg. Yàlla bu mu nekk suñu mujjug at, Yàlla nañu ko yàgg fekke. At mi ñu jeexal wala di ko nar a jeexal boog, luñ ci def ci ay njuumte, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Luñ ci def ci lu baax, Yàlla na Yàlla nangu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu fi yàgg fekk lool, Yàlla jàppandal ci suñu ay càkkutéef yépp ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag dañuy delsiwaat ak Xilaasu Zahab bi fuñ ci yemoon ak Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu taala anhu. Mu mel ni ñi ngi taxawoon ci buntu 12. Embargo boobu nga xam ne xewoon na ak fa yëf ya mujj ba teer si ci faatu Abdu Manaaf ak Khadija, dugg na ci lislaam ak duggul ci lislaam, loolu yaakaar naa ne jàlloon na xanaa. Léegi nag ba Khadija wàccee liggéey ci jamonoy weeru koor, dafa am ndaw suñoo wax Sawdatu bintu Zamaa, borom këram mi ngi tuddoon Sakraan, nekkoon it taalibe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla dafa dogal mu teel a faatu. Ndaw si nag ba nga xamee ne idda ji jeex na, mu gént ak gént. Gént gi mooy dafa gént rasulullahi joggi ci aw loosam. Am na tiir yu sax ne ba muy gént loola fekk na sax boroom këram faatoogul. Ba mu ko nettalee gént gi, mu ne ko bu fekkee sa gént gi dëgg la, man damay wàcc liggéey te rasulullahi dana nekk sa boroom kër. Mu géntaat beneen gént boo xam ne dafa gis weer wi daanu ci këram. Mu waxaat ko boroom këram, mu ne ko kon de léegi mu wàccub liggéey. Ba mu faatoo nag ba idda ji jeex, ndaw soosu ñoo wax Xawlatu bintu Hakim, nekkoon soxna Usmaan Ibnu Mas'ud al-Hujubi, moo ñëw ci Rasulullah ne ko waa yow kilifa gi doy ni yow, di yaakaari tey ak suba, yaakaari guddeeg bëccëg, yaakaari muy neex ak muy naqari, war loo toog nii rek te amuloo ku lay wéttali. War ngaa takk nag, du ñëw may la kenn ci xale yi xanaa. Rasulullah yi ne ko ndax jànq la wala jeeg? Mu ne ko ñaari bu la ci neex am na fi. Mu ne ko buy jànq bi kan la? Mu ne ko Aysa. Mu ne ko Aysa moom Yàlla wan na ma ko ci gént ne daf ma kaa may, waaye nag xam naa ci kanam lay doon fii ak ay fan. Ndaw si daal di ñëw di Xawla wax ak Sawda ba wax ji teer ba Sawda nangul ko. Mu ne ko nag damaa am kilifa ndax sama baay ngi dund. Ba mu demee ca baay ba, doonte baay ba sax booba la jamono tuubagul, waaye ba mu nuyanteeg moom, jàmm santeeg moom, wax li ko rasulullahi yónni ak fi mu ci jaar ba agsi fii, mu bàyyi Sawda, woolu Sawda ba mu ñëw laaj ko ndax bëgg nga, mu ne waaw, ñu woo rasulullahi ñu fas sëy ba. Lii nii la demee. Ba mu ci jógee nag ci la continuer moom Xawla bintu Hakim dem ci Ummu Rawmaan mi nga xam ne mooy yaay ci Aïcha, mu wax ko li ko rasulullahi wax ci gént ga tabarakallahu. Waaye comme boobu nañ bàyyi ba fa ñuy jàngee mbiru Aïcha insha allahu taala, ñu bëccëgal ko fa ba mu bëccëg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moo tax Seydil Haaji Malik nee na Wa sawdatun zuwijat xayral wara sharafan min baadiha wa hiya zaatu sinni wal harami. Dangaa wax ne wa suwijat sëyloof na sawdatun sawda, may nañu ko xayral wara ki nga xam ne moo gën ci mbindeefi Yàlla yépp, sarafan ci tedd nga. Kan lañ ko may? Mu ne min baadiha gannaaw faatu Xadija. Waye moom Sawda jamono bañ koy may rasulillahi zaatu sinni boromi at la, mooy màggat la woon ci misaal daal, mooy mag la woon. Wala xaram yaag màggat goo xam ne mi ngi kaa yóotu, mooy daal jeeg bu dëgër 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 la woon sax, moom dëgër bu këcc sax, maanaam mag la woon rek la bëgg la góor gi bëgg a làkkee foofu nga déggee ko noonu. Ma goog Seydul Haaji Maalik nee na min ajli mawtayhim al aadaaw qad tamiu fi lmustafa al muksirina durra min idami. Góor gi nee na gannaaw ba nga xamee ne Xadija wàcc na liggéey, te am na lu taxoon bët bu ko nit ñi daan xool ba mënuñu agsi direct ci rasulullahi ngir moom. Am na it bët bu góor gi daan, bët bu ñu daan xoolee góor gi Abdu Manaaf ba gaa yi mënuñu agsi direct ci moom, ngir la nga déggoon góor gi Ibu Saaxo radiyallahu anhu doon wax ne ñaar ñi ku ñu seq nga ñoŋ, borom alal ji ñu ormaal ak borom kër bu bari taaw yi ñeme, ku ñu seq nga ñoŋ. Ba ñu demee ba yëg na nag ñaar ñii kiñ daan ka ragalee ngir ay taawam jugee na fi, kiñ ko daan ormaalee ngir alalam jugee na fi, mu mel ni nag dañoo gën a accéléré wu pour bëgg a profité bala ñuy xàmmee bukk bi góor ak bu jigéen, ñoom ñu éliminer rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom seen yitte booba loolu la woon. Ñu indil ko façon ngi jafe-jafe yoo xam ne, façon ngi lor-lor yoo xam ne ëpp na daya. Moo tax dangaa wax ne al aadaaw noon yi xattamiu dëgg-dëgg nag bëgg nañu, xemem nañu lo bëgg nañu addurra lor, lor goo xam ne daañu ko lor min idami, min idami tukkee ci noon yi, wala xattamiu bëgg nañu muksiri nañuy woy bëril addurra ak lor fil Mustafa ci yéenant bi sallallahu alayhi wasallam min idami tukkee ci noon yi. Lor googu nag lu tax ñu ko doon def? Mu ne min ajli mawtay hima ngir diguk faatuk ñaar ñële, ngir diguk faatuk ñaar ñële, seen faatu gu jege googu tax ñoom it ñu bëgg ci profité accéléré ko rek wax bi féete côté. Ñoom loolu lañ bëggoon. Dégg nga ko bu baax a baax. Waaye dafa mel ni sunu borom moom fekk si lu leen ca loola. Yàlla daal di koy jox ndigal. Sunu borom nag jox ko ndigal ne ko dangay dem Taayif. Soo demee Taayif nga jéem mottali liggéey bi foofa. Sallallahu alayhi wa sallam dal di dem Taayif. Góor gi nag nee na ba muy dem Taayif booba nubuwa gi ci boppam am na 10 at. Ku mu gis am ci yow yaakaar dana wéet ak yow wax la li ko tax a jug ak li ko indi ci dëkk bi mooy lan. Booy nangu nga nangu, boo nanguwul nga bàyyi nga jënd galaas mu jënd galaas ngeen tasaaroo. Moo tax Seydil Haaji Maalik ne min baadi ma ashurin jiimin ya Ummu bi mi asratin taifan yad'u ila alxaakami. Ngoog dangaa wax ne ya Ummu dana jublu moom rasulillahi. Si fan lay jublu? Mun a taifan. Taif la jublu. Lu mu fa wuti woon? Mu ne yad'u ma ngay woote di campagne nit ñi benn par benn ilal xakami jëme leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji àtte mbir yi. Ñaata at la ci nubuwa gi? Mu ne bi aami asratin ci atam 10 ca nubuwa ga. Kañ la? Mu ne min baadi ma ashurin gannaaw ñetti weer faatu, gannaaw faatu ñetti weer, gannaaw faatuk ay weer jimin ya di ñetti, maanaam gannaaw faatuk bàyyi taxam boobu ba mu faatoo ba am ñetti weer, tabaarakallaahu ci la dem, lay dem Taayif pour lijjanti mbir mi.
Pour jéem a doxal foofu message bi daal. Aqaama indahum shahran yuraaji'uhum walam yujibuhu bal maalu ila sajami. Góor gi nee na ba mu demee Taayif nag, ci biir wër-wëral beeg demal dikkal beeg maslaha bi mu fi nekkee woon, sax na ci dig digal boobu weeru lëmm. Aqaama sax na moom Moustapha indahum fa waa Taayif shahran weeru lëmm, yuraaji'uhum dana dellonte ak ñoom, tontante ak ñoom, ku mu ci gis am ci yow yaakaar mu déey la lim lay déey ngir yaakaar ne mbir mi dana jàll. Waaye ku mu wax rek nga gën a seeral mbir mi, gën a aj baar bi, gën a tóoj ba mu kawe. Walam yujibuhu tontuwuñu rasulillahi, balaa li fi nekk mooy maalu ñoom ñëpp d'accord nañu, jeng nañu ila sajami jëm ci xaañ ko, mooy ci lor ko, indil ko ay jafe-jafe yoo xam ne tabaarakallaahu fa la jaare daanaka ñu xaw koy alak, xaañ ko fa xaañ xaañ yu méttee métti métti sax. Góor gi nag ne bala may ñëw ci mbir yaag xaañ gaag na mu demee daal, foog ma julli ci moom. Wasalliyan bii de moom gaa yëpp mën nañ ko moom. Yaa ilaahi wajziyan abada anna Muhammadan al muxtaara fil qidami. Baytu boobu de moom ñëpp mën nañu boobu moom. Mu ne yow Yàlla daal, bala may jàll daal foog ma julli ci yenent bi ngir li mu jànkonteeg te nga wuutuñu ci fayal ñu ko, ndax kii li mu daj ci diine pour ñun ñu jot ci gën caa rafeti jotin, kii mënuñoo wax noonu rek ak jànkonte bi mu jànkonteeg ay xeeti fitna ak xeeti tolof tolof ak xeeti nangam nangam, te julli wuñu ci moom, ñaanaluñ ko daal, mënuñu ko. Wasalliyan Yàlla na nga julli, yaa ilaahi yow Yàlla sama, wajisiyan Yàlla nag ñu fayal Muhammadan sayyiduna Muhammad al muxtaara kadi kañ tànn fil xidami an naa wëlis ñu ca julli ga, wëlis ñu ca fay ga, abadan ba faaw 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 faaw. Nii la jullee ci moom. Bii nag boo ko gaa yi jàppee moom, ñoom Abdou Mbaye moom bu ñu ko jàppee moom, ah tabaarakallaa, dana xumb, dana yëngu, dana neex. Tabaarakallaa sax mu lay daam siin gi, ñooñu moom ay kilifa la ñu moom. Waaye comme nekkuñ ci gàmmu noonu ko fa ne yàlla bandi bu la ñu ko fi yuuxu, comme ñun moom suñu baat neexul moom, li gaa yi wax nañ jënd glace. Wa kaana idaaka maa Zayd ibni Xaarisatin yaqiihi min nafsihi aw sujja min qazami. Dégg nga ko bu baax. Nee na boobale temps nga xam ne rasulullahi mi ngay dem Taif, dafa ànd ak xaleel boobu nga xam ne ku ko ko moyoon mooy Xadija, mooy Zeyd ibnul Xaarisa, moom la àndoo ko nag. Ba ñu ko indilee ay tolof tolof ki jafeñ-jafeñ ki xat-xat, Zeyd moo doon jéem a dox digganteem ak xeer yi, di jéem a dox digganteem ak xeer yi, ñu boole ko ak gone yu gàtt yeeg ñi nga xam ne seen xel dafa manqué, ñu koy yuuxoo di koy indil ay jafe-jafe, façon mitit bu ne. Seydou ma ngay moytu fii, léeg-léeg mu moytu fële, léeg-léeg mu kal fële, waaye dara rek xeer yi départ. Wakkaana nekk na mu Moustapha izaaka jamono boobu la nga xam ne moom la ñu nekkoon moom la nekkoon Taayif, nekk ci yoonu Taayif ma Zeyd ibni Xaarisa, mi ngi àndoon ak Zeyd ibni Xaarisa ca yoon wa. Zeyd nag yaqiihi ma ngi koy fegal min nafsihi ci boppam, di ko fegal xeer yi ñu koy sànneeg lépp luy agsi ci moom daal, aw sujja dem ba xaañeef ko moom yenent bi min xadami ngir soxor goo xam ne nekk na ci ñoom tabaarakallaahu. Waaye yenent bi ba mu wëree dëkk ba wër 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 wër, yëg ne message bi mu bëgg a jàllale jàlloogul, la ne ah man kat amoon naa fi ay mbokk, ay samay nijaay, benn nijaay boo xam ne ñoo xam ne këleen juróon mooy Amr ibn Umayr ibn Awf as-Saqafi. Ñooñu la yenent bi ñëw ne ñii de bu ma jaaree ci ñoom amaane li ma bëgg Yàlla yombalal ma ko jaaree ko ci ñoom. Kenn ka ma nga tuddoon Abda Yàlli la, kenn ka tudd Mas'ud, waaw, kenn ka tudd Habib. Dégg nga, Ba nga xamee ne ñëw na ci ku njëkk ki di Abda yaa lii la wax ko li ko tax a bàyyi ko Màkka ñëw ci dëkk bi pour mu jàppale ko, taxawu ko pour la rasulullahi bëgg, message bi mu bëgg a jàllale mu jàllale ko. Mu ne ko ma waxanteeg yow nag dana xaw a jafe ci man, ndax dama dégg ne yow da ngay jël kaaba ga sagar ya ñu ko muuree nga di ko xottite. Est-ce que Yàlla la yónni? Pare na ca. Mas'ud ne ko man daal jàpp naa Yàlla bu doon yónni dana yónni keneen ku dul yow, ndax ñu la gën a personnalité, ñu la gën a, ñu la gën a, ñu la gën a fa. Habib ne ko man mënumaa waxanteeg yow, ndax bu fekkee ne Yàlla la yónni sa daraja kawe na lool ba mënumaa waxanteeg yow. Bu fekkee Yàlla yónni itam man jombi naa di waxanteeg kuy wax lu dul dëgg. Mu leen d'accord, gàntu ngeen ma, lenn rek laa leen di ñaan, fexe leen mbir mi yam sunu diggante, jënd leen glace bàyyi mu sedd, gisu leen ma, gisu leen, gisuma leen. Ndax kat sama mbokki bopp yële ca Màkka bu ñu yëgee ne nii lañ ma gàntoo fii te samay mbokki bopp ñoo ma ko def fii, bu ma delluwaatee yëf yi dina gën a métti. Seydul Haaji Malik nee na waaw, waaw, waaw. Waaw, nu taxaw noonu bu ëllëgee ñu commencé incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.